Woon sama grand mu nekk ci wàccaayu màggal gi, yitteem ji yëpp màggal gi la. Fi mu toll nii ñu ngi waaj màggal gi bu baax a baax a baax. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, sàmm ko te aar ko te musal ko ci cat ci barkeb Serigne Saliou. Yàlla na fi yàgg te wér, Yàlla nga fi yàgg te wér. Sama fierté ma ngi nii, sama fierté ma ngi nii, sama sëriñ yi nii, kii mooy sama lépp. Yaa ngeen jëf sama gaay. Mais asalaamaaleykum, maa ngi leen di siyaare, di leen béggee bu wér a wér a wér. Fi ñu toll nii nag, yitte ji wàccaayu màggal gi la. Lépp lu nit jàppoon da koy ba dënmal màggal gi. Sunu yitte, sunu xam-xam, sunu doole, sunu am-am, sunu man-man, lépp jox nañ ko Sëñ Tuubaa, ndax amul lu ñu lul màggal gi. Cheikh Amar nag moom, bi ñu toogee sànq, lim ma wax mooy rak yitte ji yëpp màggal gi la. Luñ mën di def rek nañu ne ci màggal gi, ndax suñu yitte fi mu toll nii mooy màggal gi. Coono toogaay amatul, donc nañu waajal màggal gi. Ñun de nañ ko def nañ ko daan defee, ànd ko suñu frère, suñu mag Cheikh Amar. Li nga xam ne daan na ko jënd ci ay nag, li nga xam ne daan na ko joxe ci ay addi, incha Allah ci 2022 bi Serigne Saliou dina ko defal mu def lu ëpp loolu nga xam ne daan na ko def. Serigne Saliou dina ko defal tawféex, incha Allah. La mu daan def ci màggal gi 2022 bi, Cheikh Amar dina def lu ko raw ci kàttanu Serigne Saliou, ndax moom Serigne Touba rek la gëm, yitteem ji yëpp Serigne Touba la. Kon donc bu bisub Serigne Touba ñëwee, kenn du ko ci ëppale. Kon donc ñaari cheikh yi Serigne Saliou yi, muy Cheikh Béthio, Cheikh Amar, ah, kenn mënu leen ci màggal gi de, incha Allah it kenn du leen ci man. Kon nañu waaj màggal gi, xam ne suñu yitte ji yëpp ci màggal gi la. Cheikh Amar jamono ji ñu toll, yitteem ji yëpp màggal gi la. Incha Allah nañu waaj màggal gi, dënmal xel kom tamit, wàcc xel kom ji comme nañu ko daan defee ci barkeb Serigne Saliou. Cheikh Amar yàlla na fi yàgg te wér. Cheikh Amar yàlla na yàgg te.